Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag day ñëw si tàggum picc lay ñëw wax leen njëriñ tàggu picc li ci ne. Ku bëgg am borom kër mu tëw am borom kër, da nga jël ñetti tàggu picc boole ko def ko ci buum, jël bant ni roo ko mu lang ni nga jël ndox di ko sotti muy wàcc si paan bi. Loolu boo koy sangoo da ngay gaaw am borom kër wala nga gaaw am soxna. Tàggu picc aussi day dem boo ko lakk ba mu nekk poudre nga boole ko karité, nit ko xam ne yaakaaram day tas, wërsëgam guddul, dafa gàtt, da koy ubbi, day ubbi nit. Tàggu picc aussi boo ko jëlee def ko ci morceau bu weex, takk sa buntu place nii, wallahi client yi dañuy ñëw ba mu macha allahu rabbi si kàttanu Yàlla mbaaxam, client yi dañuy ñëw lu bëree bare bare bare. Tàggu picc tamit bu fekkee da nga ragal nitu guddi, mbiru saytaane, mbiru dëmm yi, da nga jël pàcc tàggu picc bi nga baxal ko ba mu baxal ba mu bax nga sangoo ko. Boo ko sangoo, boo su xëyaatee nga baxalaat ko, sangoo ko pendant 3 jours. Loolu boo koy laal nitu guddi da lay moytu, da lay daw te du la nangoo jege. Tàggu picc li ci nekk moo bari, tàggu picc li ci nekk dafa yaatu lool sax. Am na yoo xamante ne nag comme ni ma waxee sànq rek, il faut ngeen dem Kër Samba Gàncax, ngeen dugg ci biir, ngeen abonné, ñu gën a yaatu, njëriñ baa ngi foofu noonu. Tàggu picc day indi wërsëg, tàggu picc day ubbi, tàggu picc kaaraangel, tàggu picc day dàq seytaane, day dàq rab, day dàq seytaane yëpp, tàggu picc da koy dàq. Tey nag si tàggu picc la leen ñëwaloon rek, am lu leen expliqué nag. Comme chaque fois dama leen wax, da ngeen ay borom baax ngeen, ngeen bëgg lu baax. Moo tax chaque fois da ngeen dem si chaîne bi abonné Kër Samba Gàncax bi, boo leen fa duggee rek ci kattan Yàlla ak mbaaxam di nga gis tàggu picc. Lépp dinaa leen tàggu picc njëriñam ci tàgg ni nga koy defee, xam noo koy defee. Boo bëggee borom kër, boo bëggee soxna, boo bëggee ubbeeku, boo bëggee kaaraange, boo bëggee wërsëg, boo bëggee bayre, loolu lépp tàggu picc da koy liggéey ak ni ñu koy defee incha allahu rabbi. Boo la ñu abonné ngeen dugg ci chaîne bi rek incha allah, loolu du problème incha allah si kattan Yàlla ak mbaaxam. Tey la ñëwoon si tàggu picc rek, bu beneen yoon rek dinañ ñëwaat si beneen facette, gën ko yaatal si kattan Yàlla ak mbaaxam.
Illa la, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Eyi, salamu aleykum banndiraaɓe. Hannde noon min ngari koye nafoore sabbude colel. Sabbude colel, aan jiɗɗo joom galle, aɗa yiɗi dañ joom galle, a ƴetti tati, a waɗi ɗum e gaarowol walla e tekkere, a ƴetti leggal a loggi ɗum ni, aɗa yuppa e ndiyam, ndiyam ɗum e jippo ni. Inchallahu rabbi a heɓat joom galle, walla aan gorko a heɓat sohna. So weli Allah, taggo suudu colel kadi, so a duppi ɗum haa woni conndi, a waɗi ɗum e karité, aɗa mooma ɗum. So aɗa uddi, aɗa hiita, geɗe ma ne satti, aɗa ronki ko ummuɗa fof bona. So aɗa mooma ɗum, Allah newna geɗe ma ɗe. Sabbude colel kadi, so a ƴetti ɗum kadi a fasini haa fasi. A ƴetti ndiyam aɗa looto, bonɓe, sukuñaaɓe, jinneeji fof ndogete. Hay neɗɗo mo laaɓaani suusata ɓattaade, neɗɗo biyeteeɗo bois suusata ɓattaade ma. Nafoore taggude colel nde eɗen heewi nafoore haa maayi. E no mbirum on ni tan, emin jogii chaîne goɗɗo, on chaîne ɓuri yaajde, nafoore fof nan to on chaîne, jaɗɗo fof fof waɗa abonné Kër Samba Gàncax, Kër Samba Gàncax. So a waɗi ɗum tan, naata mbaɗa abonné directement, dugat YouTube, nden ma yi nafoore nde no wayi heewde, ɓamtaare no wayi heewde, udditaare no wayi heewde. En laaɓondirat deedi, en mballondirat e sabbude colel. Aan jeeyoowo, aɗa jogii place ma, aɗa yiɗi ɓayre, yimɓe ngara e ma, a ƴeewat sabbude colel, ƴetta suudu tekkere ranere tan, mbaɗa ɗum cawgel ni, kaɓɓa ɗum e damal bitik ma walla damal place ma, addat client ɓe. Sabbude colel ene itta ko heewi, ene ummura ko heewi. So weli Allah, inchallahu rabbi. Hannde noon min ngarata koye sabbude colel tan. Kono il faut mbaɗon abonné kadi, mballon min kadi, naaton e chaîne o, ɗo ɓuri yaajde, intégral nan toon, fof nan toon. Mon jii nafoore wonde heen nde. On njaaraama, assalamu aleykum, machallah.